Mais à distance jonge rek nga koy manipuler ping pong, c'est pas vrai ci góor.
Am na góor ñoo xam te ne seen bopp yi fii leneen nekk fa lu dul loolu.
No, ñuñ dañoo waye di.
Loolu am na.
Ah, mën nañ la bëgg rek te Yàlla tax.
Ah, loolu la rek.
Moo tax ma ne boolewuma ci mbëggeel.
Mbëggeel.
Man mii di gaynde gaynde lu mbëggeel mën na maa def muus léegi man.
Ok.
Mais loolu leneen la.
Loolu leer na.
Mais dama ne am na ñoo xam ne da ngeen di wéet ñu ne la kii man nobbuma ko. Mais su ko wootee ñu jóg dem, loolu laa leen ne liggéeyante baa ngi ne tulleeg màlle ci dëkk bi.
Hmm?
Xamuloo tey
Mhm.
am na nopp du jàng sax, laajul jàng de ah.
Mhm.
Boo ko defee góor bu fanaanee nag mën na métti biiram. Mais ci saa si fama ba góor googu suy dee bu la gisoon tey bëgg la tëddee tey du la mën a fàtte, du la bàyyi.
Non.
Am na ñu noobante ñoo xam ne kii day bàyyi jëkkëram, kii bàyyi jabaram, ñu tese ba ñoom ñaar dañuy waxtaan dem ci sëriñ pour mu dëddale leen. Man am naa kaa yooyu lu bari ya.
Mhm.
Cheikh Ahmed, dafa am lu ma la bëgg a wax, ma may la audience nga ñëw ñu toog. Nga ne man daal suma benn copine bu ma doon génnal am na jëkkër am naa jabar, mais ñun ñaar ba xam nga airport bi mu xewee la musiba am.
Mhm.
Pour góor gi daanu foog jigéen ji foog mu nekk ci kaw jabaram, jigéen bi di wax ak moom.
Eh way Samba.
Dans la voix, séduire dans la voix am na. Am y a, tu sais, il y a de ces personnes yoo xam ne ils sont cérébrales.
Day merci day dugg ci toilette bi woo gel bi, gel bi daw jëkkër ji, mu dem di fóonanteeg jabaram, di tëddee jabaram, jigéen bi di ko wax ci téléphone pour mu mën a daan.
Yoo xam ne c'est dans la tête.
Ban jigéen mooy nangu loolu tamit?
Moo ma jaaxal vraiment.
Non, doo ko xam. Man su ma takkoon airport di wax yow xamoon na maa ngi wax téléphone.
Non, ku jigéen kii wax derrière kay kii wax téléphone.
Ñoom ñaar mënuñoo bante din ñëw pour ma dimbale leen ñu mën a bàyyi wante, ndax dem neen ba xam ne arrangé tu leen.
Yow kon ci gàttal kon sëriñ nga.
Non non non, am naa xam-xam bi mais dama ko seexlu def.
Professeur.
Man
Ah, yow wàllum jàngale bi rek moo la tax a jóg mais
laa illaa ku Yàlla bind ci réew mi ëpp ma xam-xam.
ci sama jëkkër wax na ma ko.
Fii xoolal caaxaan na fi nekk nii rek, mais yëfi sëriñ du liggéey.
Nee dama ko am xam-xam la. Bokki taalibeem la.
Da ngay dem ne def business wala leneen. Tey boo gisoon benn Amina mu leer la ne am na nattu, nga baaxee ko ci xam-xam mu dem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais man gëw ma toog di commercialiser xam-xam, man dama ko seexlu.
Ndeysaan. Di liggéeyal kenn.
Mais Cheikh Ahmed Cissé, lenn am na. Yow moom suñuy wax séduction moom si yow la fekk ba parce que da ngay ci nga nekk ci ngay wax tous les jours.
Ni nga may woowee daf ma neex, Yàlla nga ma yàgg di woowaay. Continuer.
Ba tey baax na. Alors séduction yow daanaka si ngay waxtaanee tous les jours di ci live, di def vidéo, sa liggéey et tout ça là.
Mooy suma liggéey.
Mais tamit benn côté yi xam nga ne ñëpp a lay seetaan, xale, mag ak ndaw, tout le monde, parce que comme ni nga ko waxee, c'est un sujet boo xam ne c'est tabou, waaye on a beau parler, suñu toogee nii man ak ñoom tuuti Fama, ah kii daal mooy loolu moom, il est vulgaire, il est la na nii, mais su ma wéetee sama ruq damay déglu li ngay wax parce que peut-être am naa lu ma ciy jàng. Waaye lenn am na tamit, est-ce que gisoo ni de temps à autre sooy jàngale yu mel nii ngay sensibiliser waale tuuti ci côté bi, ci wet bi, maanaam ngay préciser ni li ngay jàngale ni si diggante góor ak jigéen aaju na ci ñu koy pratiquer mu nekk ay nit yu sëy, surtout ci biir néegu sëy, mais pas que benn Amina ak benn Paate tax tase ci bopp koñ ba di déglu li sa Ahmed Cissé di wax ñu di ko def, parce que loolu njaaloo la.
Non, njaalo dagan na fii ah,
On est des musulmans. Wa je n'ai pas dit le contraire,
fii Sénégal.
mais nga sensibiliser xale góor yi, xale jigéen ñi ñu gën a farataal sëy di pratiquer li ngay wax ni moo gën a rafet ci li ma foog.
Mooy wax taalibe yi di dëggal.
Mhm.
Ba pare dafa am ay taalibe. Moom bu waxee lu arrangé taalibe yi dañuy dëggal.
En plus
Njaaloo dagan na.
en plus te xale yi léegi dañoo xaw a doy waar.
Njaalo dagan na fii ci Sénégal.
Xale yi dañoo xaw a doy waar léegi, xale yi 14 ans, 15 ans ñi ngi ci, mais di leen yiir ci li ngay conseiller ñu mu gën a war a mën a amal importance mooy ñaari nit ñuy sëy
Man xam nga lan lay wax.
Ñaar ni ñuy sëy tey waxee
te tamit di xëcc seen attention si dama ji dal de temps à autre.
Yow di ngay seetaan suma live, dama koy waxtaane, mais dama ne ku dem ba xam laalante rek dooratoo xale, ndax du mbiru xale.
On n'en disconvient pas.
Wuyu leen ma préfet bi mu may woo noonu, suñu directeur nee na nañu xawaat woddaat tuuti wax yi rek, di jéggalu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni
C'est important, c'est
Non mais
ñu ngi ñuy seetaan di tëddaguñu.
important.
Xam nga live bi moom lu la neex def, lu la neex wax, waaye télé bi dañoo am kilifa, nañu woddu tuuti wax yi rek.
non non mais xam nga wa ok, non dinaa ñëw ci yow, waaye Fama xam nga man problème la am.
Waaw.
Ñun ba tey waxuñ moo bi.
Ah.
Olof dafa rafetal. Xam nga lu ndaw mooy lëf.
Waaw. Mhm. Gis nga.
Non non non, olof la. Da ngay dem ci gàmmo yi nga dégg.
Waaye aha, wax awra bu jigéen rek.
Xaaral xaaral, non non non, waxaguma loolu de.
Waaw.
Sëriñ bu mag mu ne ma ñëw wax leen as lëf ci yonent bi.
Mhm.
Gàmm.
Waaw, mooy peu de chose, mooy peu.
Yaa ngi ma door a dégg, lëf mooy lu ndaw.
Ok.
Olof rafetal ko ba tudd tur bi ne lëf, mais léegi mënatoo wax lëf parce que ñaawal neen ko.
Di jéggaluwaat rek. Mhm.
Ndaw si jigéen rek nga koy, ndaw si mooy jeune.
Jeune boo ko traduire en wolof mooy jeune. Mais kii tey boo ko noon ndaw si mu ne la gaañ du ma góor jigéen a.
Mhm.
Laalante doonut lu ñaaw, mais léegi rafetal neen ko ba ñaaw, maanaam foog ñuy dellu ci xaqiiqa dëgg-dëgg.
Mhm. Mhm.
Suñ waxee rek mu rafet. Mais léegi bàyyi neen la vrai mot KATANI la.
Mhm. Si.
Léegi ñu bàyyi loolu ñëw ci laalante. Laalante ñaaw na léegi.
Waaye dañuy wëdd kàddu yi rek.
Mais dañ ko woddu. Man wodd bi laa la wax nii.
Lii woddu la nii.
Lii mooy woddu olof bi, parce que laalante man suma loxo yaa ngi laalante.
Kon dafa mel ni ñun dégguñu wolof à 100
Kon ñun dégguñu wolof de, parce
%.
Merci.
que moi je suis choquée depuis tout à l'heure.
Yéen da ngeen den ko woddu, ngeen ñëw moderniser, ñeen ngeen fekkee jamono modernisation boobu noonu ba pare ngeen jàpp ne dafa ñaaw. Mais laalante suma loxo yaa ngi laalante.
D'accord.
Te du lii laa bëgg a wax. Comprendre?
Mhm.
Donc ñëw ci li nga ma laajoon.
Mhm.
Laala njaalo dagan na Sénégal
Dagan.
Fuñ ko wax?
ci constitution bi.
Ban article la?
Article bi mu ne ñaari mag bu ñu consciente ci français yooni kenn nekku ci.
Waaw.
Fa la dagane.
Maanaam ñaari mag yu xam bu baax li ñuy def.
Ñaari mag ñu xam lu baax, seen xel ñëw, màndi wuñ, dofuñu, sëmm seen mari ŋàññi, yooni police nekku ca, dagan na ci constitution Sénégal.
Mais daganul ci suñu diine.
Est-ce que ñu diine convient pas?
Merci.
Maa ngi ñëw, maanaam Sénégal nga wax fii moom njaalo dagan na fi moom.
Waaw.
Liñ fi bañ mooy tëdd ak xale bu amagul 18 ans. Liñ fi bañ mooy forcer jigéen te nanguwul. Waaye ñaari magam jëmm yu wéet ci néeg laalante dagan na ci Sénégal.
Ah, adultère du délit.
Constitution bi laa la wax.
Moo ma jaaxal.
Ñun atte woowuñu alxuraan, atte woowuñu sunna.
Non, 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 mais adultère délit la, délit la.
Lan mooy adultère? Mooy ñaari mag yu tëddee, ñaari mag yu tëddante fii ci Sénégal du délit.
Mooy njaaloo. Waaw, waaw. Du délit.
Non, du délit ndax duñ ci tëj kenn à partir du moment que les deux parties concernées approuvent.
Benn article waxul loolu. Merci. Maanaam délit bi mooy nga forcer ko wala mu ñàkk am 18 ans. Foofu laay waxee. Man waxuma ci diini, damay conseiller góor ak jigéen dañ ko war a defee. Yow nag bu ñu la conseiller, forcé wuñ la, yow yaay tànn sa bopp.
Mhm.
Même sëriñ bi la jàngal sax mënu la forcer ci diine, ndax la ikra fi diini.
Mhm.
Yow lay neex nga jóg julli, nga xam ne dalaa war, mais soo demul sa yoon yaay nekku ci.
Mhm.
Li ko waroon mooy yar la.
Waaw, yàgg yàlla la.
Man damay waxtaan ak joxe xam-xam. Bu ñëwee ci yow nag, yow dem ba yow paate, yow yaay consommer xam-xam boobu, xaar da nga koy jëfandikoo sa jabar, da ngay xaar ba am jabar wala da ngay dem foofu, loolu yow la engagé, mais pas man. Mais su ma noon nag dem leen defi ko, war nañoo wax ak man.
Amina, séduction, nan nga
Xaw ma nag gis nga différence.
Avant ngay
gisee li mu wax sànq ba léegi, nan nga gisee
Nga ne avant may
muy jóge ci.
profilam?
Non, ni mu waxee, par exemple am na ñoo nga xamante ni dañoo bëgg lépp sutura. Mooy li ma doon wax rek. Man lépp ci sutura la ëmb. Par exemple comme li ngeen di wax naan wax dañ koy woddu. Par exemple am nañu xale yoo nga xamante ne nii ñoom dañuy bëgg a découvrir. Ngay waxu mbirum séduction par exemple, ñu ngi jàkkaarloog yow di seetaan. Ñooñu tey jii nga dem ci but bi wax li non, suba mën nañ dem ne non, foog ñu découvrir lii, kii li mu wax nii dinañ xool. Xam nga moo tax lépp ci sutura, sutura moo ko ëmb. Ba ci sa clientèle bu ñu ñëwee ci envers toi, sooy wax ak ñoom ci sutura ngay waxee ak ñoom ba ñu delluwaat. Lépp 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 sutura moo ko ëmb.
Mais est-ce que d'accord nga ak moom ni muy interpréter sujet yi, ni mu koy waxee à cœur ouvert, di def live, di interpréter yenn, di wax yenn mots yi nga xam ne tey jii ça peut heurter la sensibilité de tout un chacun?
Waa, loolu dëgg la, man côté boobu d'accord ma, mais d'une part am na ñoo nga xamante ni booy wax ak ñoom ci par exemple ay mbirum séduction, foog nga jaar ci digg bi pour ñu mën la seetaan. Comprendre nga ñenn ñi quoi.
Donc c'est purement du marketing.
Voilà, waa.
Li ngeen def ni marketing la pour jaay seeni produit uniquement, moo tax ngeen di jaar ci digg bi choquer population.
Moom ni muy def. Waa.
Non, man damay jàngale di marketing, ñaar la.
Da ngay jàngale, du am nga xam-xam, beneen xam-xam. Lu tax doo utiliser beneen xam-xam bi nga am plutôt que ngay utiliser?
Société mënuñ cee nekk ñëpp di def lenn te ni ñi kenn ne du ko wax nit ñi. Bàyyi leen ñi ne jàngale dina ma jàngale wàllum sëy, c'est pas méchant.
Parce que parfois dafay
Doguma ko, mais wàllum nopp bi nga doon wax sànq. Waa Medina Sabax, loolu ñu doon def di way di seen way yi nga xamante ni ci lañ doon amee li nga xamante ni moom mooy da nga leen di jox lépp lu nga bëgg ci xeetu way.
Ci
Loolu ci wàllum noob la. Noob lañ doon def.
noob la, waaw. Man géwél jàngal na ma ko.
Kon loolu noob la dëggantaan.
Noob la de, bu ñëwee ba tiim la.
Way la, loo yor da nga leen koy jox.
Loo yorul sax danga leen koy jox, doo dese dara.
Est-ce que loolu baax na?
Ah,
Ah, bàkkaar nag moom mbir yàlla la de, waaye am na de.
mbiri yàlla moom.
Te yow da nga koy def?
Non, man dama diñ. Man nopp naa la sax doo ko dégg ñaar yoon.
Baadu.
Benn nga xalaat ma ne la bëgguma mbëggeel bu ñuy xalaat, dem naa, maa ngi ca leneen.
Kon dafa fekk ni li ngay woote sincère wul ci yow.
Non, mbëggeel yi nopp naa la mënta sincère. Balaa ngay sincère nit ki dalay woon lu ko jar.
Da ngay dund ak moom ba pare.
Ba mu wan la lu jar sincérité du caaxaan yow tamit sincérité. Ci bëgg naa la tey sincère.
Amul.
Mënuma ko man, maa ko jéemul. Man dama lay bëgg di la teral nga may sagal, ma lay bëgg nga may yërëm, ma lay jàpp nga may jàppale. Bañ toll ci sincérité ñu toogaat waxtaanaat, étape la.
Mais lu tax góor ñi léegi yéen asalaamaaleykum maaleykum salaam, da ngeen di gis benn femme, ngeen gis ko, ngeen waxtaan mbirim la ci rek ñu ne la kaay ñu dem appartement, kaay ñu dem week-end, kaay ñu dem hôtel, loolu pour lan la?
Dem week-end c'est.